Leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV, amaat mbégte dellusiwaat ci beneen waxtaan fii ci kër gi. Comme ni ngeen ko xamee, Africa TV doon seen télé bi nga xamante ne boobu ngeen taamu di ànd ak ñun ci lépp lu ñuy waxtaanee ci biir réew mi. Tey nag ñu santaat Yàlla bu baax bi ñu mayee ñu mën a dellusiwaat tey, fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaan bu am solo, ndax ñu ngi ñëw tey fas yéene waxtaan ci secteur bi nga xamante ne dafa amal réew mi solo bu baax a baax. Waaye it léegoo léegi dafa mel ni am na lu bari lu ci xala des. Ñu jàpp ne foog ñu def jotaay yu mel ni ñuy waxtaanee manqué manqué yi ak li nga xamante lan lañ war a mën a def ci taxawaay ba ñu jubbante lépp mu teg ci yoon. Loolu nag buñ ko waxee, ñu ngi war a waxtaanee tey wàllum transport, nekk secteur bu am solo. Dem ak dikk ci biir réew, dara du mun a dox daanaka bu fekkee secteur boobu doole luñ ko, fula luñ ko nuñ ko war a fulaal. Moo tax Eye Africa TV ànd ak General Transport Union wala Gambia Transport Union pour ñu digtal leen weekly talk show bi nga xamante ne tey lay tàmbali ci kër gi. Ngeen koy war a am talaata bu nekk ci waxtu bi jotee, incha Allah, fii ci Africa TV. Ñu war koo ànd ak waa Transport Union, waaye tamit léegoo léegi du ñàkk ñu invite ak yeneen stakeholder yi nga xamante dañ bokk ak ñoom tali bi, ñu waxtaanee li nga xamante ne jafe-jafe yi, waaye tamit naka la ñu war a mën a def bu indi ay saafara ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ne driver yi surtout, wala chauffeur yi comme ñoom ñu bari nuñ ko waxee, wala dawalkat yi ñu ngi ko jànkuwante ci kaw tali bi, ñu jéem cee indi saafara. Loolu nag kilifa yi tamit waxtaan ak ñoom wala jotaay yu mel ni dina am solo ñu koy def ak ñoom. Moo tax tey ñu ànd ak yéen ci jotaay bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax nag fu ngeen mënta nekk ci biir réew mi wala ci diaspora bi di ànd ak ñun fii ci Africa TV. Di leen bu gërëm bu baax, di leen sant. Ci noonu nag ci jotaay bi ma am mbégte di wax ne maa ngi koo sekk ak président bi ci boppam, Umar Ceesay, ñu gën koo xamee Balla. Moom mu ngi ci jotaay bi, ma bokk, of course, ñoo war a sekk waxtaan bi. Waaye tamit second vice président bi tamit mu ngi fi, Nuha Jabi, moom tamit mu ngi ci jotaay bi. Ñoom laa war a ànd tey ci waxtaan bi. Ñu war a waxtaan nag wàllu transport ci yaatu yaatu, incha Allah. Well, viewers, once again, this is Africa TV, and wherever you are around the world, thank you so very much for joining us. We are very much glad to be here this evening, ready to talk about transport-related issues and developments, if you like, in the country. This is a weekly program. It's going to be, of course, coming your way every Tuesday at this time on Africa TV. The collaboration is between the Gambia Transport Union and Africa TV. Of course, cognizant of the importance and the essence of transport in every country, especially the Gambia, it's important we have such a discussion. So that's why this platform is created for the transport sector, so we can discuss the issues, the challenges that confront this very important sector. And I'm glad to say joining me in this conversation is the president of the Gambia Transport Union, Omar Ceesay, and his second vice president, Nuha Jabi. And we are going to explore in detail some of the, you know, persistent challenges that continue to impede the development of transport in this country, but of course some of the successes also that have been registered by the Transport Union and the way forward for the sector as well. So for the next 60 minutes or so, you can join us and let's hear what you think. You can share your comments and contributions to the comment section. We will read out some of them later, and time permitting also, we may open the lines later on so we can hear your thoughts and contributions later on. Thank you very much and welcome to the program. Su ko defee, at this moment, ma jox kàddu gi rek monsieur le président, Mr Ceesay, ma bàyyi la nga nuyoo ak Gambien si, laata nag ñu soobu ci waxtaan bi, incha Allah. Nuyu naa la, noo def?
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Amadou, nuyu naa la bu baax.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop. First and foremost, di bëgg a gërëm the CEO Eye Africa TV, Honorable Lamin Kante, and his entire staffs for this opportunity buñ joxee GTU sa weekly talk show, loo xamante ne dinañ ko bokka ak ñun seqal tali bi. Ndax dem ak ñëw ñëpp am nañ ci wàlla.
Absolutely.
Pour ñu waxtaan, di dindiwante, di leeral askan bi, di dimbal askan bi lan mooy latest development bi ak seen coono yi, naka la ko war a saafara. Kon am na solo trop. Di kontaan trop si Africa TV for this important platform xam dañ ko create pour transport workers. No, mun maa wax General Transport Union, pour Gambian people. Because ñun yëpp dañ solo moto. So dina gërëm tamit as the host, koo xam ne ni transport dara ëmb la ci.
Dëgg.
So moo tax xam naa moo tax ñu jégle la ko. Xam naa di bis waayaay fii ba métti nag.
Jërëjëf.
Ba xam naa liggéey réew mi noonu la fa demee. Kontaan naa trop, di nuyu suma patron yi muy driver yi ak all transport workers. Di nuyu Gambians ñu may seetaan, di nuyu suma first family bi, di nuyu suma second vice president waa Jabi, Ak entire transport fraternity. Kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf président Omar Ceesay Bala. Of course, ñu jox kaddu gi vice, second vice president. Xam naa ñu ne léegoo-léeg boo toogee sa président mu njëkk a wax, dina jafe pour nga lox, waaye lii moom da nga wax de. Vice, ma bàyyi la nga nuyoo gars yi.
Jërëjëf, alhamdulilah rabbil alamin. Amadou, jërëjëf, kontaan naa trop pour nekk fii, toog fii tey ak di jàkkaarloo suma boss, di waxtaan the issue of transportation. Lii kontaante bu rëy la si man, te yokkate la si man tam. To maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu first vice am, mooy Uncle Jarga Fall and the entire executive of GTU. Nuyu naa déglukat yi itam. Maa ngi leen a nuyu itam, di nuyu staff and the management of Eye African TV.
Thank you.
Waaw, ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax, di leen sant. Kontaan naa trop pour nekk fii.
All right. Thank you, thank you very much, Vice. Ñu ngi lay gërëm yow it ci teewaay bi ak ni ko presse yi waxee, dinañ waxtaanee ngiri transport ci yu yaatu, waaye nag fa mel ni loo gis, surtout media, li nga xamante ne moo xew lu gën a fës, dinañ ci ñëw ci wàllu transport. Xam ngeen jamono ji coow li bari na, surtout ci wàllu li nga xamante ne mooy foreign vehicles yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci réew mi. Gambia nag dafa mel ni am ci jafe-jafe, moto yi nga xamante ne ñu koy dawal nekkuñ ay waa doomi réew mi, wala ñu eb ci biti ñëw, waaye suñ moto yi war a jógee ko dem ci biti réew mu nekk jafe-jafe. Am na issues yi fi am, dinañ ci waxtaan ak président ak Mr Nuwa, ñu indi luñ ci leeral la moo seen ñoom seen taxawaay ak lu ci jot a am. Waaye tamit am na yeneen li nga xamante ne ñu ngi ci ñoom ci taxawaay, ci doxalin. Am na ay ponk yi nga xamante dañ ko develop, nekk ay nine point yi nga xamante ne ñu ngi ko sekk ak waxtaan ak kilifa yi. Bu yàggul oo nañ taskati xibaar yi, def ndaj waxtaan ak ñoom, président bi indi ci lu yaatu. Dinañ ci dellusiwaat ci biir waxtaan bi, mu gën a dëgëral ñoom seen taxawaay, waaye mu fàttali ñuy tamit ponk yooyu lan moo ko waral ak lan mooy ñoom seen jubluwaay ci wàllu transport bi. Xam naa ci waxtaan bi danañ ko jaxas baxas. Xam naa man suma soose bi baaxul noonu, waaye Nuwa xam naa moom dina ci te bii kay na Mandinka lo mbaa try la baake. Yeah, bii o kay fo du man maa mun ma mon ñanke nga bu fi nekkoon mu bugg a maa challenge ci Good Morning, waaye bii amul benn problème. Yeah, so président, coow li bari na, coow li bari na ci wàllu transport. Xam naa ne fan yi moom téléphone bi xam naa noppalewu ko lool. Gis nga lu ci am ba sax du ñàkk am nga beneen mbootaay bu ci taxaw, Justice for All, kumba bu am am na yenn section driver yu bokk ci union bi. Taxawaay boobu génne nañ ba bëgg koo xeex, bañ am nañu ci am jafe-jafe sax, police yi teg leen loxo. But as a union, leen lan moo si seen gis-gis? Parce que ñu bari dañoo jàpp ne soo gisee lii taxawaay bu mel ni am, da ngeen ci amul yitte wala da ngeen ci amul taxawaay wala da yàgg ngeen koo wax, waaye taxawaay bu ci war a am amu leen ko ci. Foofu laa bëgg ñu tàmbalee laataa nag ñuy ñëw bu baax ci yeneen ponk yi.
Jërëjëf.
It's a burning issue right now.
Jërëjëf Amadou. Du ma si sori trop. Te damay bàyyi suma vice ba gën si xuus.
Oh, ok.
Because GTU dafa am nu mu bindoo. Dafa am two, suma office am nañ 10 departments. On the office. So second vice office am moo saytu wàllu passenger vehicles. Wàllu passenger vehicle. First vice president office am mooy saytu wàllu passenger truck side. So noonu la ko xaajale.
Kon vice kay moom.
Moo si gën a mën a xuus.
Moom kay kon.
Ba lu si gën a am solo mooy Gambian commercial vehicle nekkoon di access across country bi. Loolu lu nekkul teel a commencé.
Lu yàgg la.
Depuis First Republic la. Si nguuru Jawara la commencé. Xam nga ñu bari foog na teel a commencé. Ba dina am solo pour leeral askan bi. Nekkul ne teel a commencé. Ñun fii lañ ko fekk. According to history buñ fekk fii mooy depuis Senegambia Confederation bu tas la commencé. Fekk nga loolu? Kon malaa yow mun na yow pour na ko fekkee sax.
Waaw, waaye Waaw, exactly, xamuñ ci lu bari.
ay xale la ñu woon. So depuis boobu la Gambian commencé passenger vehicle génn si biti. Comme normal génna la stop. Jawara jógee fi, Yaya Jammeh ñëw. Ak bu tëjam boo tam di ubbi boole yëpp, passenger vehicle Gambia nekkuñ di dem. Tëji kam wàllu truck si lañ. Bal passenger yi moo nekkuñ di dem. Lu naka la ñoo demee mooy ay luwaas, ay dëj, sorry, ay dëj o ay events. Like lu mel ni, you know, gàmmu, Lu xam nga loolu season la.
Gàmmu, màggal gi. Ok, waaw, loolu mënti ne waaye léegoo léegi.
Yeah.
Ay dëj,
ba pour normal nii, normal movement bi boo amutoon. Depuis first regime ba second regime ba third regime Jawara, Barrow. Ñun bu ñëwee nag ñu gis ne loolu correctut. Ñu commencé di ko advocate, di leeral askan bi lan moo ci nekk, lan la protocole bi wax, lan la government war a def. Ba government sign agreement bi, road transport agreement. Xam nga ci dara.
In 2018 to during Presidential Council meeting, ñu am meeting yu bari, am bilateral agreement yu bari, but still it's not working.
Still, yeah.
Bokkoon nañ délégation dem si border bi with the journalists. Some of journalists have been arrested. I know you remember.
Yeah, very well.
Dem nañ bu ko close border bi. Ñu nekk issue diggante ak government bi, ba government yebal délégation to Sénégal, ba dem si Yàlla Yaya Jallow from Sénégal Gambia Secretariat, mu ñàkk si bakkanam. You remember?
Yeah, very well.
Loolu yëpp pour gën a laaj askan bi ba things ñu ngee continuer. So ñu nag, during our recent discussion bi, comme ñun askan lañ jiitee askan nag, ñu ne léegi kon dañoo soppi doxalin. Comme ñun pexe nañ lu suñu yéene mooy na boo dee ubbeeku pour ñëpp, mu nekk free movement ndax Gambia.
Ndax Gambia moom musul tëj buntaam.
Non, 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 pour mu nekk Gambia bu mu warta ne mën a nekk ay solution. Tey ECOWAS 15 member state la. But now su fekkee ku nekk mën a em sa kër, kon what we are calling, gis na Europe nu mel. Europe amul border. So ñun loolu mooy koom-koom bi, loolu mooy intégration bi, loolu mooy, you know, economic growth bi, ndax we can access to each other's market.
Yeah, very well.
But soo fekkee ne ñu gis na ne def na all this effort, things are not working, kon na nañ change system bi, mooy ne nañ propose something to government again, mooy ne comme nag as far as ñu mën a dem, nañ contrôle dem indi maanaam loo xam ne ni dina ñu ne njëriñ Gambia. Loolu bu nga ko amee, ñu prepare document, jox ko government bi, government apprécier document bi and consider ko as a very important document. So now ñu set up a committee pour implement strategy of the document. So foofu lañ toll, but naa bàyyi vice bi moom mu gën a Kon ñu doon wax ne rek mooy defuñ si dara.
All right, ok, kon bëggoon
Ñoon teel a soog a teel a ko soog a yëg. But soo demee record, I think you can be a very good witness on this. Lan lañ ci def. And what most important, people def su ne law, union du dee implement law. Loi nguur mooy implement law. Police ñoo am mandate to implement law.
Waaw, they enforce the law.
Individual don't have a right to implement law. Soo fekkee ne protocol bi, government ñoo ko war a domesticate ko, implement ko, not me. I can raise my concern, I can put pressure on government, I can advocate, but am awma sañ-sañ pour implement the law. I don't have that power. So nguur moo ko am. Moo tax ñun balaa ñuy xeex, balaa ñuy dóor, dañoo engage all the, you know, protocols ba mu exist. Ñu gis ne amuñ wéy, kon naa xëy rek moo fi ses. Moo tax ñu commencé négocier with the government, discussion bi, document bi present nii la nga ko gisee. Xañ na man suma gis-gis ak sa gis-gis mën nañoo ute.
Waaw, exactly. Foofu sax am na ñu jàpp ne est-ce que kon negotiations li ngeen nekk di waxtaan ak government foofu nekkul dafa xalaat slow kon ci côté boobu, parce que yaa ngi ko wax ne yaag depuis time Jawara, foofu laa bëggoon a ñëw ak vice, waaye comme yaa ngi gën a élaborer, ma bëgg nga leeral foofu rek.
Non.
Loolu tam am na ñu gisee noonu ñoom GTU, ñoom fu mu nekk nii nguur gi daanaka waxuñ leen dara, comme yéen a ngi négocier too much ba léegi.
Non.
Gisuñ ci dara.
People will not understand. What is our responsibilities? Yaa xam nga nit di nga xam lan mooy responsibility am. Ku nekk dafa am droit. Ku nekk dafa am right. Ahmad dafa am responsibility. I have the responsibilities. Today your responsibility here to ask me question. My to answer the question. Am I right?
Very well.
So today mun ma laa laaj a question. GTU is not implementing agency. And number two, ñun si moto suñu dem Sénégal or other countries, ña ñoo leen di stop? Government.
Government.
Am I the government?
No.
Kon ay ni aw nit a engage the government pour ñu xam lan moo lay war ak lan la ñoo dund. Soo demee border tey, for example, soo demee border tey, even civilian su la stoppé, soo demee government dafa demee nga nekk soo ñoom. Gambia, is this the case here?
No.
Kon what you need to do is engage them pour ñu nga jox leen awareness lan moo nekk di xew. Ñun jiiti loolu la nekk di def. Because tey lu ma mën a def liggéey ñaaw ñaaw, mënumaa def liggéey police, mënumaa def liggéey governor, mënumaa def liggéey journalist. Kon I will do my part. No, I think the trade unionist aspect, am naa si vast experience, am naa si vast knowledge, xam naa lu ma war, xam naa naka laa mun naa tackle suma ñaata issue laa fi am since 2017. All of them, where are they? All yëpp di am naa si 100% success. Kon bii tamit I will inform, I will gonna have 100% success.
Ok, Vice président bi jox nañu clue as to mbir mi fu mu tàmbali, seen taxawaay ak fan la toll. But su fekkee dem nañ ba si kanam, am ñu bokk ci seen mbootaay transport dem ba gis ne xëy na yéen seen taxawaay dafa des, ba ñoom ñu jóg wàcc bugg a xeex li ngeen jàpp ne sax warul ci réew mi, est-ce que loolu tamit buñ ko xoolee ba xool?
Before Vice ñëw.
Waaw.
GTU member, benn member move. Membership is freedom association. Nobody can force kaay bokk si man. Member GTU still yaa union. Ñu xam lan mooy rôle union. Ñu am lan mooy procédures. Ñu xam lan mooy yoon bi.
Secteur bi, everybody, yaa naa ko wax. Nekkul everybody mu si ana union.
Déedéet.
Yàlla amul ko, yéen amul ko, Adama Barrow amul, dama ko am.
Foog am nu ñu ndengeñ rek.
Waaw, but let me tell you, our regional offices are working across the country. Still up to date, the 95% members are remain with GTU.
Fantastic. Loolu jar nañu leeral ko. Kon yes, bëgg naa foofu nga gën cee elaborate fi ma ko laajtee yéen. Ok, as a union, kon boo leen gisee ñeneen di wàcc ci suuf di jàpp ne dañ ci war a taxaw pour xeex loolu mu am, as a union naka ngeen ko gisee? Do you feel ne seen rôle maybe li ngeen ci war a taxaw maybe mu leen gisut, wala dafa am leneen li nga xamante ne mooy li ngeen koy doxalee, xëy na ñoom dañ xamut, wala naka la?
Ok, Amar, jërëjëf. Man loolu gisoo ma ko sax comme like it's a different thing. Man lu ma doon wax nit ñi rek, comme li suma boss yi dee wax always, ñun as union, balaa ñu jóg di xeex, am na fu ñu war a jaar.
Protocole.
So protocole yooyu noonu, suñ jaar si procédure ba ñu dem frustré, ñu xam ne bii moom dara mënuñ si génne, xanaa lu du xeex ñu xeex, waaye am na at the end of the xeex boobu noonu da nga si am ndam. Waaye man duma mën a jóg tey rek ma ne lii laa bëgga, wala ma ñëw si governor wala président, ma ne ko, wala ministre, ma ne ko de man lii laa bëgga, waaye am naa ko, awma ko, bés nangam dinaa def lii. Kon lii dafa mel ni léegi yaa ngi ko condition. Instead of nga jox ko time pour ngeen waxtaan, joxloo ko time boobu noonu, te yow tendloo ko dara sax pour ngeen wax. And also, Amadou, pour ñu dem straight to the point. Problème bi ak lu ñoo agenda bu ñoo jaay yëpp, agenda jiitu yi la under leadership of president. Foreign vehicle yi, wax na ko fii.
Waaw, wax na ko, definitely.
Boobu du tey, commencé wu tey. Man bu ma doon dugga si transport union 2020, fekk naa ko, kii mu ngi ko doon wax fu nekk, du social media, du even Facebook. Soo demal si suñ Facebook page, lu nekk da nga ko fa gis. Post yi xamante ne 2018 la, 2019 ba 2020, ñu ngi fa, te the same thing la. Suñ ne discussion like dafa xala yee wala yooyu noonu.
Waaw, foofu laa bëggoon a ñëw sax.
Implementation bi. Wax na ko, loolu du suñ problème.
Yeah, but But Vice, the issue here is, yeah, presse yi wax na ko.
Mun nañoo wax.
Ok, yaa ngi wax ne 2020 nga dugg nga fekk moom mu ngi ko doon wax. Te wax na lii depuis First Republic, Second Republic under Jammeh, and still Barrow is almost 10 years in office. Mu ngay xew. So ñu ngi wax ne as a union, xëy na bala am na yi nga xamante ne man xam naa ci lu bari lu mu ci taxaw ak nguur gi ba loolu mu am. But bii dafa mel ni lan moo tax mu jafe pour ngeen jot ci?
Tàngoor nga ne yow xam nga si dara.
Non, of course, man kay am na lu ma fekkee.
Very good.
Waaw, am na lu ma fekkee.
Waaye Ndax nañ wax suñ diggante ak Yàlla, bala am na doole pour mu dem taaw border mu bare oto yi?
Déedéet, loolu moom.
Amul right boobu noonu. Loi bi joxu ko doole. Moo tax mu ne ñu dee bare yoon bi, nguur a ko ne, nguur la ne. Moo tax yeneen réew mi seen nit ñi dañ dee taxaw ñu bare yoon bi.
Waaw, léegi kon
So ñun tam bu dee suñ nguur yi nag ubbil nañ bunta boobu noonu, mun nañ koo def, waaye duñu ko def nag fekk nag waxtaanuñu, because balaa ngay jóg di def dara, waxtaan ak nguur gi, ñu jox la go ahead, wala suñ la bañ daa jox go ahead sax, mun nga am foo war a taxaw. Te and also ma wax la si this current issue bu moo start, man bu ma doon ñëw office as second vice president, second vice president musta am transport union Gambia fii. Kii moo ko create.
For the first time.
For the first time in the history of Gambia transport. Moo ko create. Te lu ko create mooy secteur yu ndaw yi, ma am kenn suma office ko xamante ne dafay control si all the passenger vehicles. Soo leen amee problème, ñëw leen si moom. Soo leen mënta ñëw si président directly, ñëwal si seen second vice president, ngeen wax ko seen problème, ñu address ko.
Mu handle ko, yeah.
Bu dee mënuma koo handle, na dem si table of president, mu handle ko. Waaye issue bi nag bu mu doon start, starté ko from our regional chairman si, kenn du mun a wax ne suñ ñi ak lu ñoo nekk di cool yëpp ñëw nañ si man. Président moo oote mu ne lii affaire bi is getting out of hand, let's call a town hall meeting, ñu waxtaan si discussion boobu noonu. Luñ si am ñu jox ko government. Te alhamdulillah, suma boss mu ngi ne toog. Just last week lañ doon waxtaan ak honorable minister Ibrahima Silla.
About this issue.
Minister of Transport.
Minister of Transport.
Waaw.
Te alhamdulilah, luñ si am si moom, loolu sant Yàlla la.
Lan la wax? Because loolu na dina interest gars yi. Ban assurance ngeen am?
Minister Bàyyi na idea bi.
Waaw.
Ok. Nangu na ko. Waaye du ko mun a implement si toogaay boobu noonu Si tànga tànga bi du ko Foog mu jëlaat time.
de. Si tànga tànga bi. Foog mu jëlaat time.
And naka la moo jëlaat time? Foog mu samp ay committee boo xamante ne dafay tackle suñ nine point resolution bi. Point bu nekk ñu toog ñu waxtaan, ñu seet naka lañ ko implementé. Committee boobu noonu foog ministre moo ko war a set up. Committee boobu noonu taxawaangun. So ñun suñ toogee, suñ jógee fii rek ñu ne dañoo dem Basse, ñu baare yoon bi. Ministre naka la moo gisee transport yi noonu? Léegi kii lu moo binda jox ko ministre, ana njariñam léegi? Kon jarutoon ngay binda, jarutoon ngay binda nguur gi.
Ak meeting bi ngeen am.
Ak meeting bu ñu am. So da ngaa gis ne loolu noonu ministre bi sax si kanamam daf ko ne sax am na yeneen yoo xamante ne sax yéen bind ngeen ko, ñun ñu ngi si yooyu noonu.
Ok.
Ba ñu jox exemple si. So da ngaa gis ne yooyu noonu dafa nekk loo xamante ne nguur nangu nañ ko. Dama remember bés bu ñu ootee press conference, président wax na ko si speaker mi, mu ne moom gëm na ne nine point resolution bi, ku ko gis nga bañ ko, kon bugguloo Gambia.
Ok, boobu si nine points yooyu sax dinañ ci ñëw waxtaanee ko.
Te waaye alhamdulillah, fuñ ko teg, kenn mësu koo weddi.
Ok.
Loolu ñu ngi ko sant, loolu di ko gërëm.
All right. Léegi No, go ahead.
So man, Amadou, sorry de. Waaw. Point bi dafa nekk loo xamante ne nit ñi yaa ngi wax lu bari.
Waaw, moo taxoon sax ma bugga ma boole leen maybe final question on this matter, ci issue bii nii. Xëy na soo ci ñëwee du ñàkk président dina ci ñëw. Mooy, in as much as yéen a ngi def engagement and the authorities, the ministry maybe and whoever important, are you feeling any sort of pressure from your members ne lii dafa war a xew as a union? And if so, naka ngeen nekk di deal with that at this point? Maybe you and the president, anybody can.
Us as the General Transport Union and my office as second president, second vice president, honestly, amuñ benn pressure boo xamante ne mun nañu si dugal loo xamante ne waruñu si dugal.
Ok.
Yeah, because we are following all our members, ñu ngi ñoo communicate, ñu ngi ñoo call. Démba démba issue bi bu moo commencé di happen, président si office am laa doon toog. Am na ki ma call from Basse, suñ member la. Mu ne ma ne, nu ñun dañ foog ne issue bi nag yéen a ngi fii, dañ ñëw gisuñ président, gisuñ la. Ma ne ko ñun bokkuñ.
Ok.
Ñun bokkuñ si. Moom si la withdraw, mu ne ma maa ngi ñibbi suma kër.
Ok.
Mu taal otaam bi ñibbi, ñibbi Bansang.
Mu dellu.
Kooku suñ member la. Te ñun suñ member suñ leen nee def leen ndànka ndànka, ñun ñu ngi si liggéey bi, dañu xam ne ñu ngi si kawam. Waaw, am na lu xew. Am na ñoo xamante ne dañ si bugg a uti tur si kaw lii. Ñoo nekk di yuuxu nii. They are just few people. Xam nañ leen.
Ok.
Tur lañ nekk di uti rek. Mbir kii agendaam bi mu andi bugga koo living, ñoom ñu ne nañ ko jiitu si. Da ngay gis ñu am si tur. Loolu moo nekk si situation bi.
Ok.
Waaw. But nekku ne seen own agenda la. Nekkuñ li ñoo def ni jiitu yi mënuñ koo def wala mënuñ koo wax. Waaye ñun nag, honestly, duñ def loo xamante ne waxtaanuñ si.
Ok, xaw ma ndax président dina comment léegi on this one. Balaa maa ñëw laajte maybe.
Bëgg naa si comment.
Waaw.
Comme li nga wax, lu nekk dafa am procedure and protocol.
Waaw.
The foreign, Umar, GTU stand is, let's open our borders to everybody.
Ok, loolu mooy pour mu leer.
Mooy ne we cannot work in isolation.
Kon mooy ne su ma la déggee, Transport Union seen taxawaay mooy li surtout nu nekk di am moto yi jógee yenn réew di ñëw di dugga si réew mi, Gambia moto yi mënuñoo dem, yéen àndu leen ci loolu. Yéen li ngeen bëgg a mooy ñun tamit suñu moto yi dem.
Na border yow ubbeeku.
Ñëpp ubbeeku.
Yow nga mën a dem Mali, mën a dem Conakry, mën a dem Guinée Bissau, mën a dem Burkina Faso. Loolu mooy trade, loolu mooy business.
Loolu mooy standard of the GTU.
That is most important. Loolu mooy ECOWAS protocol.
Ok, yeah, exactly.
I will say I will say example from Europe.
ECOWAS protocol.
Europe amul border léegi. That's why they are growing.
Very well.
Adduna fii borderless moo am. Kon tey Gambia mënut a def trade within Gambia kese.
Déedéet.
Loolu that's not helpful.
Yeah, and that loolu moo nekk yàgga di xew nag. That's how what
So this so-called ECOWAS protocol amul njëriñ. I keep saying this in our sectors, amul njëriñ because the document is very clear. But ñan ñoo ko sign? Authorities, they shall implement it, am I right?
Yeah.
But unfortunately, things go apart. But now, Let's put our government accountable. Moo tax I keep saying this. Anywhere in this world, amul benn union bu am doole close border. It's not happening anywhere. I'm on record. I attend lan la GTU def si nelaw. No, ku xoolul xamuloo. 2017 bu ñëwee, this is one of our agenda. Loolu moo sax government sin ak the bilateral agreement with Sénégal. Loolu achievement. But government dem ba form a committee di sign ak ñu set up a corridor management committee. Ñu def policy. Ñaata yoon laa ñëw fi ak director sa plateforme bi about that, you know, ISTP, you know, lifin bi. Kan moo ko implement? Buñ jotee Sénégal ñu bëgg a close border, you are aware. Ñu ànd ak journalist Gambia dem ba border. Aw suñu boss bu ñu stop ko, ñu assault ñu, some two of the journalists are being arrested. Am I right?
Very well.
You name them. How many times I'm using your platform, our platform, advocate, be in Senegal, speak about this. Loolu moo advocacy. Am I right? Recent one, 2024, Karang border, lu fa xew? Dara ba am cause Mansakonko meeting bi. You are there. It's the same thing. So ku ne GTU ne xam loolu yow. But still lu nekk dafa am yoon. Moo tax naaw ñu change bi, xam nga time boobu du ma wax ñaa eb, moo tax ñu change route léegi. Comme léegi bii mu ngi mën a wala nañ change route. So route boobu mooy ne kon let's create aba man de lu ma de ñaxtu mooy soo fekkee ECOWAS am na njëriñ. Tey bugg naa gis moto bu Gambie bu sarse fi dem Nigeria. Gis naa Gambie bu sarse fi dem Ghana. Si Ghana bu ñëw fii, loolu mooy dañoo mën a change our currencies. We can do the trade within ourselves. Loolu moo mën a grow Africa. But unfortunately, suñ naataangoo nanguñ ko. Kon suñ nanguñ nag, comme ñun ñoo sign protocol, ñun ñëpp nanguñ ko nag, kon Gambie na xool suñu stand. Moo tax I didn't blame Sénégal. I always blame a Gambian people. Muy man, because Senegalese or Guinea Conakry, we are all victim of this. So ñun yëpp ñoo war a stand together as a Gambia pour ñu address lii. Moo tax we are a champion of this subject matter. But what most important is, ñu dem Basse. Man mun naa xeex, xam naa naka laay xeexee, xam naa naka laay, fu may dooree. But lu nekk dafa am yoon. Man, number one, bu driver di saagu lii, man am naa regional office. Dama leen wax, dem leen ci réew ngeen lodge complaint bi. Because man mënu maa dégg waxee si groupe bi, si télé rek, si groupe rek, ma dem bindal la si kaw loolu. Amadou, that's not professional. Nga dégg complaint si groupe rek, nga bëgg a sukkandee ko si loolu. Is it enough? Man leen dem na si region ma gis ne some people are not happy with that. I call it town hall meeting. Ñu phone ko, ñu déglu leen full day. I think yaa baa ko nga lu tax invite ma, man la no. Lii our internal issue la.
Internal.
Ñu jógee fa develop a document. Moo tax always we call our town hall meeting because that is the base. Ñu jóg government. So now government nag da leen bëgg a jaay agenda. Ñun suma agenda laa amee, suma mindset ak sa mindset is different. But government lii la bëgg a def. Government la li ngeen lu nekk dañ ko nekkul ne foreign vehicle rek mooy problème Gambia. Am na thousand of problems. But ñu ne government lii mooy problème, nañ leen ko war a saafara. So government mu ne la lii baax na trop, ba léegi let's come to implement strategy. Tey soo nee integration, it's under which ministry?
Trade.
Trade. Mooy Ministry of Transport. Soo nee mandatory fine, which ministry la nekk? Interior. Soo nee foreign policy, fu mu nekk?
Foreign Affairs.
Soo nee laws, fu mu nekk?
Justice.
So now, soo indi lii together, how can you implement this?
Yeah, but again, léegi lan moo tax yéen, naka ngeen gisee ne suñ authorities yi, Gambia as a country, ñu yàgga di seetaan, ñun ñu yàgga nekk, mun nañu wax ne ñun victime lañ ci discourse.
Ndono. Xam nga Gambia, xam nga ndono.
Waaw. Inheritance.
Da ko doon, yes. So now, ñun ñoo la yee, ñun ñoo la war a yee, man yow ñoo la war a yee. Xamal leen ne lii.
Ñi seen nelaw dafa diis de kon.
No, wal ñu ngi yow, yaa remember? Xam nga time boobu. Moo tax look at the Mansakonko meeting. It's a eye opener.
Very well.
Sénégal ñu ngi protest for how many days? For 8 days. But bu mu protest within 1, 3 hours, ñëpp xooluñ.
Tigi.
Eye opener la. Kon ñun ñoo war a yee. Man moo fi ne xamuñ. Because transport dafa sàggane woon Gambia. Transport kenn faalewu ko. Kii ñaata nit moo am degree of transportation Gambia? Kan moo fulal transportation? Kon mën naa yow ñoo la war a ee. Jox leen ideas yi, jox leen information yi, jox leen lan mooy challenges. At least su doon 10 la, ñaar dina si bugga. Ñun tey gis naa loolu. Some of them. Moo tax gëm naa ne mbir bi dinañ ko solve as soon as possible.
Ok, as soon as possible. Loolu xam naa ne Dina neex transport sector bi, surtout driver yi ñu dégg ko. Transport Union nee na dinañ ci taxaw.
Non, ñu si biir, ñu si biir.
Exactly, pour mu régler wu sax lay wax.
Moo tax soo xoolee suñu page bi, any development ko, xam nga soo seetee, soo bëgg a seet commitment GTU, xam nga ñun du ay cuune. Wala gars yi duñ cuune de. Buñ pass resolution bi, dañ dem Ministry of Transport on the 3rd. Xam nga lu ñu def? Presentation, 3 hours. Each article dañ ko present A to Z. Du submission la ñu. Dañ ko present.
At the ministry.
At the ministry. The permanent secretary mu ngi toog ak all entire staffs. Nekkul ne la jóg doog bi ñu bind yoon, danañ ko jóg lan lañ ci miin. Lu ñu wax interpretation of the words. Ñu ñëw fa on the 15, fekk ministre bi tukki ñëw, ñu doo another presentation in front of ministre bi. Fan lañ mujjee? Laaj ma fan ngay mujjee. Si président Adama Barrow, borom réew, ñu bugg a ñu ut blessing bi. Mooy on the 19.
Boobu nag, boobu dinañ ci ñëw.
Kon lan moo des? Kon léegi xam nga lan moo des? Baax na. Ñor yëkk ne du transport du lii de. Because tey moto bu nekk Kombo fii, moom problème du foreign vehicle. So ndem bëgg a gis ne nine issues mooy lu gën a fes si transport sector. Ñun suñ ko solvee dina nekk jéem ci si transport. Am naa yaakaar ne ku bëgg a Gambia, ku bëgg a jëm kanam Gambia, document doo si reject dara.
All right. Ci loolu ñu fàttali rek, yéen a ngi ànd ak Africa TV, seen programme tey ñu ngi waxtaane mbir yi dem ak dikk ci réew mi, wàllum transport. Comme ni ngeen ko xamee, secteur bu am solo la ci réew mi. Bu jafe-jafe amee secteur boobu rek, dina am lu bari lu mu affect ci réew mi. Moo tax nag ñu leen di indi waxtaan bu mel nii. Léegi-léegi ngeen dégg ñoom ñaar yëpp ñu ngi wax ci key points yi nga xamante dañ ko tënk jox ko kilifa yi, juróom-ñeenti point. Ci yooyu point lañ bëgg nag dugg ci biir waxtaanee ko. Xam naa nag du mun a xëj ci jotaay ji, waaye dinañ ci am yenn yuñ ci cox. Bokk na ci benn boobu laal nañ ko, issue of foreign vehicles yi. But pour fàttali rek ci juróom-ñeenti point yooyu, bu ci njëkk ñu ne di high cost of fuel in the country. Exactly, diesel, waaw. Boobu mbiri essence bi ak yu mel noonu, fuel bi daal, loolu seeraay bi, njëg li bokk na ci li ñu waxtaan ak gars yi. Beneen bi, increment of national transport fares, boobu tamit yëfi paas bi bokk na ci li ñu waxtaan ak ñoom kilifa yi. Beneen bi, establishment of standardized cost for mandatory fines. Boobu tamit beneen mbir la ci wàllu transport bi. Te ba driver yu bari moom, président ñëw na si suñu ay jotaay, waxtaan nañ ci yoon yoon mandatory fine, jooy na ko fu nekk, condemn na ko, foog naa wax na ci sax ba am ñi na ci police yu ko mere ci ni ñoo doxalee ak driver yi ci côté boobu. Beneen bi tamit mooy operational issues concerning foreign commercial vehicles in the country. Loolu lañ doon waxtaanee léegi, bokk na ci. Number 5 mooy maintenance of road shoulders and road signs. Loolu tamit bokk na ci. Beneen bi, the sixth point mooy lack of adequate commercial garages nationwide. Loolu tamit nekkul mbir bu bees, waaye boole nañ ko ci point yu ñu digtal kilifa yi. Beneen bi mooy unregulated operational of tuk-tuk, mooy tricycles yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi jamono ji nag, ñu ngi bari fees tepp ci tali bi. Loolu tamit ñu ne naka lañ ko régulé, xëj na ñu teg ko ci yoon. Bu fekkee mënuñ koy jëlee fii, xëj na bokk na ci li ñuy sàkku kilifa yi baal ci xel. Beneen bi mooy shortage of sand quarries for construction and road works. Loolu tamit bokk na ci fu ñoo jëlee ay suuf pour defar ay yoon ak yu mel noonu. Loolu tamit. And bu ci mujj mooy juróom-ñeenteel bi mooy need for coordinated management of garages in the Greater Banjul area. So yooyu points yi nga xamante ne la ñoo saktu wala sàkku ci kilifa yi, jëm nañ, jébbal nañ te wala leen dégloo presse, dafa mel ni am nañ ci yaakaar. So benn bi daanaka xal nañ ko laal, waaye mbiri yokkute essence wala fuel wala diesel bi ci réew mi ak noo ko mun ta wooyee, dafa mel ni loolu tamit amoon na nangutoo booleen ci am na ba yenn yéegaay bu njëg li yéegee. Paas bi tamit bokk nañ ci, paas bi dafa war a yokk. Dafa mel ni ñëwoon nga fi, suma juumul, ci suñu jotaay, waxoon nga ne mbir mi am na yokku na, foog naa ne benn ba ñaari yoon wala ñett ci li ngeen nangutu, waaye ba léegi paas bi nguur gi dafa mel ni nanguwuñ pour ñu yokk. Ci ñaari point yooyu boo ci doon ñëwaat, lan mooy lu ci bees seen diggante ay kilifa yi gannaaw bu ngeen waxtaanee?
Thank you so much, Amadou. Mbiri paas ak mbiri fuel dañ xala jaxasoo. Waaw. But bii soo demee si dëkk bi, dañ ko separate.
Da ngeen ko separate.
Because suñ proposal dafa uti. Number one, mbiri fuel, mbiri gasoil. Waaw. Because you nekkul di use word fuel. Because fuel is all type of, you know, fuel products.
Waaw, ok.
Waaw. But lii we want dem bëgg a specialize on diesel.
Ok.
Gasoil.
Gasoil bi ci boppam.
Mooy ne, because gom nañ ne the 99.9% of the commercial vehicle are diesel vehicle.
Ok.
Gasoil la ñoo use.
Waaw.
So ñun nag suñ target mooy the commercial aspect. Gis nga ne dafa seer, comme noo ko waxee. Fuel will play very crucial role in our day-to-day operation. In 2021, bu ñu yokk fuel bi, dañ am agreement bu ñu def ak government ak stakeholders, including commuters, including yow, ñoom yéen Amadou. Dafa am lu ñu d'accord. Anytime pump price bi change for 20%, dañoo adapt price bi. So now, since that day up to now, pump price have been increased 63.98%. 63.98%. Ñun 20% mooy agreement.
Léegi daanaka loolu triple na ko daal.
Triple na ko. Comme mun na su fekkee su ñoo topp agreement bu ñu àgg d'accord with the government ak yéen client yi, kon paas war naa yokk ñetti yoon.
Ok.
But bring those stakeholders to them, loolu moo jafe. Because am na client yi bëgguñ paas yokk paas. But sometimes I didn't blame them. Because sometimes economy wise you understand.
Yeah.
And number two, soo seetee per litre, litre bu nekk 33 dalasi 37 butu moo si yokk, litre bu nekk per litre. Since 2021 ba tey. Kon ñu ne la government naka la war a saafara lii? Mu ne government daf dee wax, daf dee def subsidies. Yàgg ngaa dégg.
Waaw.
Am na alal bu muy dugal si fuel pour yombal njëg li.
Waaw, te ñu ne buñ ko defutoon, konoon njëg li ëpp na fu mu ne.
Kon ñun dañ ne government na toon, na toon loolu, mu boole all subsidy mu def ko gasoil kese.
Mu bàyyi beneen secteur bi.
Waaw.
Yeneen borom moto yi tamit, xam nga tamit du commercial sector bi rek, yow private bi tamit.
Xam naa ba lu Lu tax ñu wax loolu mooy.
Man amaguma moto waaye. Waaye foog ma jooyal ñooñu tamit. Ba pare sax ma raf ci dolli yokkul si ne consumers yi wala li nga xamante ne mooy commuters yi, ñoom dañoo wax ne yéen sax buñ driver yi buñ yokkee paas ba pare doo leen bàyyi seen jikko yi dog-dog paas yi ngeen di def. Loolu xam naa nguur tamit foog mu sóoraale loolu.
Read nga document bi?
Non, readuma ko si yëpp. Points yi rek laa def.
Amal document, c'est game changer. Document bi, c'est game changer.
Ok.
Moo tax document bi du document transport yi ñoo ko develop, ba document réew la, national document.
Ok.
Because the document dañ ko read thoroughly.
Pour nga understand.
Duñ dañoo indi solution for all problems in transport sector in the particular nine bullet points. Ñu ne government bi, number one, na def subsidy for diesel only. Because diesel, number one, 99.9% of commercial vehicle diesel la ñoo use. The average of the Gambia, 80% of diesel moto commercial la ñoo use. Ko automatic government su defee subsidy foofu, automatic dina reflect the end users. Number two, our in market industry, commercial market, diesel moo ko amee. Bagage yi ko yëpp diesel moo ko yóbbu. Number three, our factory diesel moo ko dee yóbbu. Automatically, su government def subsidy si diesel bi, automatically dafay reflect to the end use. Let me give you example. Suñ close neighbor Sénégal. Te Gambia di essence ñaata la? 82 dalasi sombutut. Gasoil ñaata la? 85 dalasi sombutut. Kan moo gën a seer?
Gasoil.
Sénégal, diggante gasoil ak essence am na close to 30 dalasi different. Gasoil mu si around 70, essence muy 100 plus. Lu waral xam nga la? Seen subsidy si gasoil la ko def. Because loolu moo amee in commercial market. Kon su defee loolu, yéen ñu, yow, man yow ñu amee essence moto, o ñu amee rider, léegi duñ si bénéfice de, but average of the government dina si, because loolu dina reflect. Let me give you a simple example. In 2017, bu government Adama Barrow toog, dem fekk diesel 52 dalasi, ñu indi ko 42 dalasi with some butut. You remember?
Yeah, very well.
Suba si loolu lañ si teg wàññi paas. You remember? Pour lan na askan na ko njëriñ. Kon te government su boolee subsidy diesel, kerosene ak essence, mu boole ko def ko gasoil, automatically njëg bi mën naa wàcc ba 60 dalasi. Ko end of the day, end users ñooy njëriñoo. Kon lii lañ propose. Su fekkee government mënut a def loolu, loolu mooy foo proposal bi. Mu dem number two, mu def special subsidy for diesel pour mun a reflect. Soo defee loolu, end of the day, di nga gis ne di nga am balance jéem di operational cost bi end of the day, because tey gasoil yokku na, maintenance yokku na, traffic congestion, essence guddi yokku na. These are people yoo xam ne they are breadwinner of their families.
Ok.
So lii la si xam naa du ne borom bëgg essence yi. Waaw. Ba loolu mooy dëgg. Donc government su ko defee, let me tell you, the following day you will see the impact at the road. Di nga gis askan ne dina yëg ne am na changement bu am si secteur bi.
All right, Nuwa, dana laa bàyyi nga elaborate ci li ñu waxtaanee tuuti ci kàllaama Mandinka, gën a ñëw ci ponk fi ñu tàmbalee ak fu ñu yegg ci mbir essence bi wala mbir gasoil bi, comme ni nga ko waxee, ak paas bi ak, waaye dafa am fu ñu tàmbalee waxtaan bi. Ma bàyyi la nga gën a elaborate loolu, parce que xam naa du ñàkk ci kanam dina am lu ma la ci laajaat, comme yow yaa gën a jiite secteur boobu, ñu gën cee indi leeral. Waaw.
Abaraka baake, Amadou, n kontoŋ baake.
Abaraka, yeah.
Comme m be miŋ kacaa kaŋ doroŋ sa, pour que gasoiloo la kuwo ɲiŋ, na nine points olu ɲiŋ ŋa miŋ dii nuŋ mansakundaa la ka a yitandi ko ntelu la miiroo mu wo le ti pour ŋa kacaa ŋa a je i be kuwo doolu implement la ɲaamiŋ.
Ŋa miŋ je gasoiloo la karoo la, comme n na boss bota a fo kaŋ ɲaamiŋ. Gasoiloo, niŋ i ye a jiibee bii 99%, 99.9%, a bee ka gasoiloo le use. Yeah, so niŋ a be wo ɲaama, ntelu ŋa a feel ko moo, government ye subsidize ke gasoiloo to more than essence. Because comme n na boss ka a fo ɲaamiŋ always rek, niŋ i ye a jiibee, n na neighboring country miŋ bi jaŋ Senegal, wolu ka a ke ɲaamiŋ, i ka subsidy ke only gasoiloo dammaa le to, i be a je la essence wo, moo jamaa ka essence use pour i la private use le la. But commercially miŋ connect marketoo bala baake, wo lem gasoiloo ti. So i be a je la niŋ wo keta doroŋ a be reflect la le moolu la businessolu to, a be reflect la le moolu la taa niŋ naalu to, pour ka a je ko ka driver fanaŋ maakoyi ka paasoo ɲiŋ control ɲaamiŋ. And number two, wo leŋ ka paasoo lafaa. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ buka diyaa moo jamaa ye niŋ i naata pour paas lafaa kumoo la, because like, bankoo la kuwolu be ɲaamiŋ. But to be honest, niŋ i ye a jiibee, moo wo moo be daa wo daa bii, m bee ŋa a korosi n faŋo fee, kabiriŋ 2021 fo bii, moo jamaa, dookuudulaa jamaa le bi jee de, i ye i la dookuulaalu la jiyo lafaa le, you know, even mansakundaa faŋo ye sarali lafaa le, but driverolu la paasoolu niŋ i la kuwolu, wolu maŋ lafaa. So, aduŋ driverolu fanaŋ ka diŋ paasoo miŋ soto, i ka i la versement soto wo le kono, anduŋ i ka sarali soto wo le kono fanaŋ. Niŋ i naata a jiibee 2021, spare partsolu la cost be ɲaadii le, aniŋ bii, niŋ i ye a compare, a different baake le. Motoolu miŋ ye a loŋ ko, like moto siŋo, miŋ ŋa a loŋ ko i ka wo le fix moto bala, moto ye naa taa noo, wo la price be ɲaamiŋ 2021, aniŋ bii, a different baake le. You know, maintenance cost fanaŋ, like, hani fiitaalu faŋo i ka i joo miŋ na 2021 aniŋ bii a different le. So, niŋ i naata fanaŋ, daliila baa faŋo wo lem ko, Transport Union together with the government of the Gambia and the Consumer Protection, ye ɲiŋ sign ne ko, niŋ gasoloo daa lafaata for 20%, i be paasoo adopt la le. Okay. Niŋ gasoloo daa talaata for 20%, i be paasoo adopt la le. I daa a ye talaa.
A ye talaa, yeah.
So, saayiŋ paasoo lafaata fo 63.9%. So, obviously, woto gasoloo ɲiŋ ɲanta ka lafaa le fo, sorry, paasoo ɲanta ka lafaa le for three times.
In between.
In between. Yeah. So, but wo maŋ ke. So, wo le ye a tinna General Transport Union ye a je ko, a be jari la le saayiŋ pour mansakundaa niŋ Transport Union niŋ all the stakeholders se sii ka a je ko ŋa paasoo adopt ɲaamiŋ pour driver fanaŋ se nafaa soto noo. Because paas kuntuŋ kuntuŋ moolu ka a fo le. But a be ɲiŋ daliiloolu kono fanaŋ, driver jamaalu fanaŋ miŋ kumoo. Because niŋ i maŋ paasoo ke wo ɲaama, pour ite fanaŋ ka miŋ dookuu, i ye feŋo soto jee a be koleyaa la le. Because number one, wandi motoo le be i buloo kono. Niŋ i ka miŋ versé kunuŋ, bii i maŋ a versé, a be bayi la a la motoo kono le. So ite duŋ fanaŋ mu dimbaatiyolu ti, family maanoo le mu i ti. So wo le ye a tinna niŋ i naata resolution o kono jiibee, ŋa a yitandi jee le ko niŋ paasoolu fanaŋ lafaata, muŋ ne si ke noo pour ka a je ko paas kuntuŋ kuntuŋ ye bo. Number one, destination olu ɲanta soto la le. Niŋ i ko moo be moolu cika la Coastal Road le, woto a ɲanta ka jindiroo ke mintoo le. Jee fanaŋ ɲanta ka tara jee le. Yeah. Niŋ i ko moo cika la Brikama le, a ɲanta ka jindiroo ke mintoo le. So i be a je la niŋ ɲiŋ dulaalu sotota doroŋ.
Garage kuwolu, right?
Garage olu niŋ terminals olu sotota, a be maakoyi la le pour ɲiŋ paas kuntuŋ kuntuŋ fanaŋ ye bo. And then implementation o fanaŋ, wo fanaŋ ɲanta ke high baake le. Especially niŋ minnu ka reinforcement o ke, wo lemu police la side ti. So i be a je la niŋ wo keta doroŋ, ɲiŋ a be beteyaa la baake. Because niŋ i ye a jiibee, document o ɲiŋ kono miŋ bi jee, niŋ kiliyaanoolu faŋolu ye a je faŋ, ŋa a miira ko Gambia passenger le faŋo be a fo la ko woto paasoo ye lafaa faŋ se daa. Because bii, niŋ kiliyaanoolu jiibee, i ka miŋ faŋo joo paasoo ti.
Yeah, it's more than.
So, i be a je la niŋ i ye a calculate, i be a je la i ka miŋ joo, saayiŋ wo le faŋo be siyaa la faŋ, i bi naa miŋ lafaa la paasoo kaŋ.
Absolutely.
You understand? So, bari pour i ye wo joo, kiliyaanoo doolu bi jee faŋ, i maŋ worry i ye 100 dollars joo, but just i ka taa daamiŋ i ye futa jee. Rather than i ye 50 joo, 25, 30, fo i ye futa, i ɲanta ka futa daamiŋ. So, wo ka koleyaa baake le moo doolu buloo kono. So, wo le ye a tinna GTU lafita pour ŋa a je ko niŋ mansakundaa ye buloo dii ɲoo bulu, ŋa a je ko fueloo daa, niŋ fueloo maŋ talaa noo, but mansakundaa be miŋ subsidize la, a ye tara only gasoloo dammaa to. Okay. And paasoo fanaŋ ye lafaa.
So at the level of the transport union, I don't know. So, i be muŋ ne fo la ɲiŋ kuwo la, because the thing is like, we have discussed three critical issues here. That is the foreign vehicle issue, fuel issue, And the fare as well. You see, I was just, maa ngi doon xalaat, like, Kabiri, you mentioned about this garage. The garage issue is a topic, it's of its own. We can discuss a whole program only on garage related. This pass, dog dog pass is another topic. You know, mandatory fine alone with the police is another topic. And that, in fact, before we talk about, we have the police present in the program, or during the program. But I want you to tell your members what assurance, like, at the level of the union. Of course, you are engaging the government, you know, ali ye a fo ɲaameŋ, because these are part of the points. But some of these things, i meeta jaŋ ne, you know, like, okay, for agreement keta, of course, you know, when 20%, when the fuel or diesel increase, there should be a fair increment. But that is not happening. That's not happening. So at your own level, for how long you still want to keep negotiating? For how long do you want to still engage with authorities, or you are envisaging ko there will be a time, you know, niŋ a futata jaŋ, okay, we cannot go beyond this. We have to do, and because the president, so niŋ keloo keta, he knows how to kele.
Yeah.
So I don't know, do you want to get to that level?
That's hard work, yeah.
Yeah, so, yeah, because people want to know, I mean, how do you intend to bring solutions to some of these concerns?
No, I think jee, m be miŋ fo la jee, m maŋ a miira m be sii la jaŋ puru ŋa a fo ko m be ɲiŋ duration le dii la puru ɲiŋ discussion la.
Okay.
Nte wo duration dii la jaŋ. Because GTU ka operate ɲaamiŋ. Sometimes a te ke la ko Nuwa le be sii la jaŋ rek, a fo nte mu vice president ti rek, a ye kuwolu samba naŋ a faŋo le. We have an executive. So executive le kuwolu doolu decide. Niŋ n lafita miŋ na government maŋ a implement, you know, so niŋ GTU executive siita, i be wo decide la what will be the next.
Kuwolu maŋ moo foloo.
But nte wo waatoo ka a fo ko ɲiŋ, like, next month or 2 weeks or 3 weeks, honestly, we cannot give that deadline.
But I think it will be important to clarify some of the issues. Like, we demanded this. We are in negotiation, the discussion. So the government agreed these are very important tools for transportation reform. But how to do it? So during the discussion, I'll be seated, you'll be seated. I will raise my concerns, my observations, my recommendations. So we bring them together and bring to the context of the Gambians. Because remember, transport belongs to everybody, including commuters. They have responsibilities. Am I right? So in our position is here is how to do it. Drivers, I'll be there to defend drivers. You'll be there to defend commuters. So we will bring somebody yoo xam ne ni, something loo xam ne ni moo suit Gambians. Number one, paas dina yokk. Ba su paas yokkee, kan moo si benefit?
Waaw.
Driver bi.
Driver bi, loolu laa bëgg.
Ba lan la passenger war a si benefit? That need to be looked at. Nekkoon dañoo yokk paas bi rek em ci. I'm a victim of this.
Waaw.
You are a victim of this.
Waaw.
So naka la ko war a dekkal? Dina moo tax ma always call ne they war a level playing ground. Field bi dafa war a yaatu. Ku nekk mën a kick ball nga daw. Kon number one, paas dafay yokku, mu ànda, mu méngoo sa operational cost, inflation. These are important things because you are doing business, you expect return. Su mu fa jógee nag, passenger bi lan la mu am, muy am conducive transport environment. Dafay dugg fii, wàcce fii. Moo tax soo dee document bi, bind na number one, na paas bi yokku. Na paas su ko yokkee, nekku ne di jiitu yoon na lii moo yokka. Dañu set committee, include stakeholders, ñu discuss loolu ma procédures bi bañ agree based on the economy and the fuel cost. Number two, ñu ñëw nag, number one, ñu break zonal. Te suñu paas bi dëkk ay dëkk dëkk ñoo fa nekk. Am I right? Ñaata dëkk moo nekk Gambia?
Bari na de.
Est-ce que mën na ko bind si book?
Non.
Kon paas boobu foo ko yóbbee? Moo tax ñu ne ko zonal.
Waaw.
Su ko zonalee, tey ku nekk zone boobu ko paas boobu ngay fay. Number three, xam na gasoil, garage moom du caaxaan. Am nga du caaxaan. Ba loolu long term plan la, but within short term am bi lan la ñoo def? Ñu créer di departure point and destinations. Lii yëpp, loi may na ministre bi doole to committee, because soo demee under section 92 of Motor Traffic Act, ministre am na doole pour to bring regulation in commercial vehicle already. So these are, you know, tools we are giving to minister pour mu def ko. Ñun su ko defee, suma njëriñ la, sa njëriñ, njëriñ askan bi la. So naa moto bu jógee, ku jógee Coastal Road, dafa ko moto bu ko wàcce Westfield. Driver du am sañ-sañ ne ko man fii laa yem. Because already system moo la control. Ku ko violate nag, police, as far as they are the implementing agencies, ñun also in our departure zone, we control as transport operators. Lii nag, lii la mooy guideline bi, lu ku nekk loolu dox. Ku bugg a dox loolu nag, dama park sa moto sa buntu kër. Jamono ñooy.
All right, xam naa ne lu des ci waxtu bi bëriwut. Léegi nag, président, xam naa ne na foog man la, xam naa am na li ma la laajte nii sax, mos naa la koo laajte, waaye dina am lu ma ci lu yokka, parce que am na lu ci xew ci diggante bi. Lu ñoo wax ni yëpp, am na ñu jàpp ne, ok, Omar Transport Union, union la pour Omar. Léegi dafa jege nguur torop, xam nga mosu nga cee leeral.
Des na sax de. Dama bëgg a gën a jege sax.
Exactly. So léegi da nga jege nguur gi torop, so moo tax xëy na am na lu bari ni nga doon xeexee change na. Loolu ñu koy wax ak seen doxalin moo tax ndax, ok, ni ñu wax ne loolu moo tax xëy na ngeen bokk too much di négocier ak yooyu. Ba dem na sax lu xew barki démba Mankamang Kunda, awoon ngeen président bi. Loolu su ma ko laajtee war na gars yi duñ ma ko baalal. Loolu yëpp bokk na ci ndax da ngeen mujjee neexal. Am na ñu ko gisee lii, est-ce que timing bi baax na, ndax lii tamit du politique, ndax yéen sax opposition bi buñ leen gisee duñ leen mere, te ngeen xool président bi te ñoom ñu ngi bugg a président bi jógee fii ak yooyu. Loolu naa ngeen as a union, naa ngeen ko mën a defee at this moment? Ah, yéen Ñu ne léegi yéen da ngeen di politique.
Amadou. Amadou.
Waaw, loolu moom.
Award bi.
Waaw.
I think during the GTU, Bama start with award.
Ok, foog nga bëgg a, waaw.
GTU Congress bi yaa ngi fa woon.
Waaw, maa ngi fa woon.
Ñaata la award?
Waaw, bari woon, gis nga nga joxe kay frame yu
Award bi, président tam la jëgal award bi. Ba léegi gisante bi, kon dañ ko bind officially mu respond ñu, ba mënuñ am time pour jóg. We wrote official to meet with the president.
Ok.
We have been respond officially. Ba protocol moom mënut a fix date bi based on busy schedule of president. Kon mbir bi du ko fekk. Award yàgg na suma office de.
Waaw, award bi.
No, it's a office document, but we wrote president officially, we want to meet the president. During that visit, la nga ko war a award. Ñu respond back, office of president respond back. So now ñu assign protocol bi pour mu fix date bi. So most of the day dafay am, dafa am lu muy collapse, you know, collapse.
Waaw.
Mënut nekk. Ba Yàlla def mu yomba, mun yomba.
Mu dem Mankamang.
Mankamang Kunda.
Ci liifaam
mu yomba. Kon tombé moo waral ay gaaf.
Ah, pour mu leer de, gaa ñu ne yéen da ngeen di politique léegi de.
During the Congress, Chief of staff were being awarded.
Waaw.
You are there.
Yeah.
Suñ lawyer was awarded. Some drivers have been awarded. Many people have been awarded.
So what is the purpose of the award to the president?
Award, so the award is champion of road infrastructure and transport reform.
President Barrow.
Is the champion.
Dafa champion defar yoon yu tali yu baax.
Ak transport reform.
Ak transport reform tamit def ko champion.
Waaw.
Ba tax na yéen transport yi ngeen kontaan ci moom ba delloo ko njukkal.
Njukkal, because man Omar mi sax.
Waaw.
Am naa njukkal bari yu ma jox, ñu bari award nañu.
Waaw.
Man personally. You have been awarded sa job bi. Keneen am na awarded. Ni soo ko defee dañ ko laaj ci ngalaama, jërëjëf.
Ci lim def.
Tey ñëpp d'accord nañ di nguuru Adama Barrow sampa yoon moom.
Waaw.
Ñëpp d'accord nañ ci.
Waaye des na de.
Oh non, dina des moom. Dina des moom. But ñun, man Amadou, I've been driving for 15 years.
Waaw.
Fatoto, yoon Fatoto boobu, fanaan naa fa guddi, bëccëg, suba, ngoon. Man. Hakala Road, lu nekk daj naa ko fa. Passamas Road, lu nekk gis naa ko fa. Kiang, suma Kawada, soo ma ooyee du ma fa dem. So gis naa that progress bi. Ñun tey soo defar tali, koo ko defaral?
Nguur moo ko defar.
Koo ko defaral?
Nit ñi nga ko Waaw.
Kan moo si gën a benefit? Driver si. Kon loolu ku ñu ko defal, kon tey su maintenance cost dafay wàññeeku, su operation cost dafay wàññeeku, suñ time bi dafay wàññeeku, kon loolu du ndam.
Léegi lan ngay wax? Gis naa nit mu bind social media bi, balaa ngay continuer nga baal ma rek, ba balaa may fàtte bi. Mu ne ma yéen li ngeen def, ok, am na liggéey bu bari bu leen dese, li nga loolu ngeen war a concentrer, parce que président Barrow li moo def yoon, loolu def ko war, parce que xaalisi réew mi, Gambien si ñoo contribuer ba mu mun a defar tali bi. Soo bu defaree tali, loolu transport yi as a union, kooku jàpp na ne yoon loolu waru leen koo dem ba di award président ci loolu, parce que lim def, daf ko war a def.
Boo xalaatam la.
Te réew mi loolu lañ ko sant.
Bo opinion la, man suma opinion mooy ne Nu ko gisee mooy award ko ne ko jërëjëf.
Yéen leneen ngeen ko gisee. Si lim def.
Waaw, ñun noonu la ko gisee. Moom lu ngi moom noonu la ko gisee.
Waaw, moom dafa jàpp ne lii, xëy na lii, Président Barrow lim def, daf war a def rek, parce que Lim def du di si poosam la ko génne.
waaw, dañ gisee nguur Adama Barrow. xam nga dafa am solo. Man I'm not a partisan politician.
xaalis réew mi la ko defaree.
I don't belong to any party.
Ok.
During my work.
Waaw.
Du ma criticize any party. Suma government lay waxal. Always I remain government. Am I right? Government. Adama Barrow government am bi, nguuram bi, tali yu fi defar ñun suñ njëriñ la as transporters. We are not going, kenn ñu ko tuutal. Ñun dañ xam lan la tali bi si
Am na, waaye am na ñu gisee lii politique.
Non, def na si ñoom.
Yéen am na ci
loolu sa opinion la. Everybody are entitled to your opinion. Ba man mu ko def, man mu jël transport yi ak suma team yi, ñu d'accord ko la, ko war na nekk problème nit.
Ñun ñoo jiite suñu mbootaay bi. Ñun ñoo fi man I'm being awarded several times. You are being awarded. Moom mu koy wax, he being awarded. Kon ñun suñ gisee ne suñ road infrastructure bi, nguur Adama Barrow luñ si def, il faut ñu gàcce ngalama ko. Sëñ bi, we don't need your advice. Ñun ñoo ko def.
Ok, jël ngeen full responsibility daal.
Xanaa bu ko defee dañ ko tàggu?
Déedéet, loolu moom.
Kon la ba moom opinion lay wax. Bon, dos na ni suba su ko defee dina ko jox benn award. Number two, transport reform. Nguur Adama Barrow ñu def si transport, su ko defee kon duñ fi nekk. Am Amadou, I'm not a politician, but I keep saying this: lu ñu def si transport, soo fekkee ñeneen nguur ñoo fi defa te we are not going to be here. Passé nañ fi. Ku ko weedi, ku ko weedi, I will, dinaa fay 2 hours programme nga invite ma, ñu mën a ma ñu debate. I will pay for it.
Ci loolu.
Waaw, ku ko weedi.
Waaw, boobu challenge la kon. Ci yéen.
Ku ko weedi, ku ko weedi si transport reform nguur la ko fi def, mun naa fay plateforme 2 hours, maanaam ma ñu debate.
Man moom dinaa kontaan lool pour ci yaa débat boobu moom. Waaw, ku ci bugg a moom.
Su boolee jola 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 bu muy yow sax man wóolu naa la ba ma ku ne mun naa ko debate, because yaa nga di fact is mooy ñun ñoo xam lu ñoo dund. Who sick, who feel it,
who feels it
who feels it knows it. Ñun ñoo ko doon dund. Ñun ñoo si ñoo xam lu mu saf. Ñun ñoo si nekk. Moo tax ñu ne ko gàcce ngalama, jërëjëf.
Bañu leen opposition bi mere leen ci.
Opposition la. Waaw, ñun di li am benn opposition, ñun nguur la ñoo liggéeyal. Government. Government will remain here. Government will never change.
Acca, boobu
And number two, government is our number one partner. I keep saying this.
Non, loolu moom yàgg nga ko.
Ñun nguuru Gambia mooy suñu
Waaw, moo tax nag gars yi foog ne léegi boo waxee dañoo xam ne yow tamit.
Because ku ko wax dafa am agenda. Léegi man di secteur bi am there for long time. Suma liggéey bi gënuñ ma ko xam. Maa ko jàng, maa ko tarbiyu, maa xam fu ma bëgg a jëm, maa xam naka laa mën a def ba àgg fa, maa xam nag suma mata, suma lal mata bu fa nekk, maa xam naka laa ko ree. Man GTU am na experts ñoom ni system for 40 years, ñu moom la jur. Man am fa there for 25 years. I have a legal advisor, I have a social advisor, I'm belong to international community. So ñun suñ defee yow sëñ bi, loolu sa xalaat la, sa xalaat bi rafet nañ ko, rafet na ba ñun tamit nii la ko gisee. GTU, General Transport Union. Government is our number one partner. Man every day ma toog sa place ma criticize government, ba loolu tax suma opinion lay waaye lu ma gisee, but they are our number one partners. Anywhere fu ma toogee lu ma nu we I do international convention.
Partnership bi ak collaboration bi ak lëkkaloo bi du indi benn Bu mu du wàññi yéen seen taxawaay ci boo leen.
Pour njëriñ njaboot. Déedéet.
Loolu dina tax yéen boo leen waree xeex da ngeen di xeex. For example.
Dafay yokk su xeex ak lu ko indi sax mooy Amadou, tey before ñun dañoo toog, government indi ñu lii, lii la moo ko def. Ba léegi li muy teelu all transport matters, we are seated there. Kenn du ñu ko wax de, ñun ñoo koy wax suñu.
Waaw, xam nga loolu da ngeen am beneen taxawaay bi tax ñu jox leen cër boobu.
Waaw, because dañ la wax dañ ci bokk.
Waaw.
Kon naa su government ne la de dañ bëgg a defar fii yoon bi lay o lii, ñu bokk si discussion bi ba mu génn, est-ce que war naa faa man bokk ma ci?
Déedéet.
Kon lu man kon ma doon naa fi di.
Te fekk yaa ngi ci biir.
Maa ngi si biir. Moo tax ñun fu nga ko doon fas, foofu la bëgg a ne fa la nekk. Ñun tey, let me inform you, even currently, the National Transport Master Plan, we are seated there.
Bi nga ko doon develop.
Ñu ngi ko develop right now sax.
Ah, mu ngi ongoing.
Kon léegi man duma transport, dara umpu ma ci, dara umpu ma ci. Am naa ci idea. Ñun government ñoo war a make sure ne xam nga GTU, I keep saying this, people, because some people have agenda, I don't care. Ñun union, we are complementing the government effort.
As a union.
Si naka? Ñun suñ driver yi, suñ members yi du Gambien, du Gambien.
Of course, yeah.
Gambien lañ. Lan mooy rôle government?
Defar réew mi.
Mooy ne doomi réew bu nekk mu am dund bu baax, mu am liggéeykaay bu baax, mu am very working environment. Kon ñu ñoo def lan suñ ñun ñu taxaw pour protect their welfare, we are complementing government effort. Sometimes ñu jaxasoo, ñu réeroo, ñu réeroo. But they are normal partner. Su xee jotee dina xee, su xee parce que ñu ko tey ñu jubal jubal yoon bi.
Kon loolu leer na. Am na ñu bari jàpp ne jegewante bi, jëflante bi.
Non, man sax de, man si man des na de, man si man des na de.
Soppi seen.
Si man des na de. Su ma gën a mën a jege, dinaa gën a jege.
Ak gars yi.
Gars yi pour que nu mu def nii. Non, loolu dis na.
Waaye nag bu leen fi joxewaat beneen award ba diggante fii ak 2026.
Non.
Leer laa la.
Non, non.
Gars yi duñ leen seetaan.
Non, ñu ngi préparé de before end of this month.
Bu leen fi joxe waat beneen award. Président, lu leer laa la wax.
Non, non, before end of this month.
Yàlla baax na. Arama dem si ñëwaat mu fi def final word, ma ñëwaat ci yow da time bi jeex na. Yàlla nga la ne yow tamit da ngaa gën a battre sa président lu mu wax rek, ma bàyyi la rek yow tamit si soose, because yéen moom yéen léegi moom jox ngeen président bi award yoon yi moo am nga léegi yow Ku gis ngeen jox président, président Barrow moom defar na fi. Waaw.
Ko defar ñun nice na trop.
Ah, gisuloo.
Bala de ko la.
So you see, soo xoolee, ok, président Barrow, to be honest, defar na yoon yu bari. But right now, soo jaaree yooni Coastal Road bi nga gis nu mel. Right now, ni Latrikunda bi maa ñëw, ma jaar man.
Waaw, yoon Coastal, Coastal mu ngi si under construction di.
man maa ngi dox de, waaye Non, xam naa, waaye dama, waaye the condition of the road right now, the challenges the driver yu ñu faa face.
But now, lan mooy rôle government mooy te build, ñu ngi ko build now.
Non, non, Umar, gars yi dinañ la wax ne yaa ngi defar government
non, dama ci xam dara. Road bi xam, dama ci xam dara.
Non, xam naa, xam nga man xam naa ñu ngi ko defar.
Waaw, léegi.
Man I know bi fii buñ ko gis keroog Ibrahima Silla.
Xam nga li nga ma wax.
Di ministre keroog buñ tegee.
Loo ma wax, ma d'accord ci.
Waaw.
Mooy maintenance.
Waaw.
Road maintenance.
Loolu NRA ñoo ci.
Government dañ si néew doole. Dañ ko oyofal.
Torop.
Moo tax document bi ñu am nañ ko fa.
Buñ ko approuvé daal pour moom yow moom dañoo na régler lu bari.
Road, dama ko ne, government is doing a lot of money in road infrastructure. Dañ si dugg alal yu bari. Kon lan la war a def mooy maintenance pour ñu mën a am sustainability.
Ok.
Foofu government dañ si weak. No moo tax maa leen di ci joxoñ baalan tuuma. Su alal bi na ko def si yoon, ñu ngi ko maintenance.
All right. Loolu am na solo. So, Nuwa, on a final note, lan ngay wax ci ñi ngi gisee award bi leneen? Li man ma bëgg yow nga wax loolu in Mandinka. Président moom leeral na loolu.
Ok.
Ba pare yéen seen taxawaay. Xam naa ne mu ne moom boo leen
Léegi yéen a jege.
Soo leen gën a jege sax da ngeen di gën a lekkalante ak gars yi. But ñu ko gisee leneen. Lafta ye jee koyndi baake. Because doolu ye a kono saayiŋ alitelu, ali lafita ke politician olu ti de. Ali ka president o award at this moment. Moolu ko President Barrow ɲaŋ, he has to go.
Alkano ko.
So,
Alkano ko. Wa makru wa makrallahi, wallahu khairul makirin. We are, dinañ project bi njaboot am jàmm.
So,
Amadou, a beteyaata baake. Pour que président award, ntelu GTU maŋ wo je kuu ti miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata le. Because i ko dookuulaa, i niŋ baara buka bataa bondi, bari a ka jusoo landi le. Anduŋ hadamadiŋo, niŋ i ye a je moo wo moo be dookuu, i be dookuu dulaa miŋ to, i ka awardoo cika i ye a dii i la. A maŋ ke comme i ye a bee le ke, i ye a bee le de.
Timmandi, yoo.
But doolu bi jee kay mistake olu soto, doolu bi jee kay, but i la miŋ, i ye miŋ dookuu a siyaa, miŋ siyaata, wo le beteyaata. Beteyaariŋo ɲiŋ wo le siyaata, wo le ye a tinna i ka awardoo cika i ye a dii i la.
Recognition.
So, niŋ GTU ye wo ke, ka president la effort ɲiŋ. Honestly, president miŋ fo, you know, a kummaayaata baake. Because bii, transport union be ɲaamiŋ bii, Gambia jaŋ, aniŋ kunuŋ, before Adama Barrow ka naa, i maŋ kiliŋ. Hani diyaamoo dammaa to teŋ. Before President Adama Barrow, i ka union o receive tele to teŋ, i be diyaamu kaŋ.
Loolu démocratie la.
That's it. So woto wo dammaa kamma, woto wo dammaa dammaa, Adama, niŋ m be, Amadou, niŋ m be lawyer la ɲoo ye, ŋa a fo a ye rek a baraka, i niŋ baara. Because i ye wo opportunity miŋ faŋo dammaa dii n na, ŋa naa ŋa sii jaŋ, ŋa a fo n na members le ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ. Wo dammaa fo dammaa faŋo feŋ keta. Hani a tara a maŋ tara transport reform maŋ naa naŋ. Understand? Pour que sector ɲiŋ reform ka kuwolu ke, hani a tara wolu bee maŋ naa. But ɲiŋ opportunity dammaa dammaa, it's okay pour transport union awardoo cika i ye a dii president la.
Ok.
Aduŋ bii president ye miŋ fo, ntelu la motoolu, i ka miŋ maintenance nuŋ kunuŋ, aniŋ bii, a different le, niŋ i naata siloolu la keeɲaa la dulaa doolu to. Tooɲaa bee te, siloo bee te dulaa noo la siiɲaa kiliŋ. Hani President Barrow be bo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ siloolu bee baŋ dedaa la. Haa, m bee laata wo la le. Ite laata wo la, nte laata wo la, doo fanaŋ laata wo la le. Bari a ye miŋ dookuu, ŋa a fo a ye ko a baraka, i ye ntelu maakoyi le. Because bii siloo niŋ a beteyaata, i ka a beteyandi driver le ye.
Ok.
Because president si daa miŋ fo, like, Basse fatoo to. Wo siloo be nuŋ ɲaamiŋ, moo melu faŋ bota fatoo to faŋ, sometimes pour ka taa jee, buka feŋ ke.
Ok.
Because muŋ ne keta siloo ɲiŋ be ɲaamiŋ, but bii a be ɲaadii le? So woto wo siifaa niŋ wolu be keriŋ pour transport union ye awardoo dii president la. M maŋ a miira moo ɲanta ka wo je le ko, bari hani i ye a je kuu jawoo ti fanaŋ, ite la opinion, bari ɲiŋ mu transport union na opinion le ti, ka a je ko ɲanta ka president award le.
Abaraka.
Wo le ye a tinna i ye a
ke. Thank you very much. Bii time o banta le, and of course I know the program is very interesting.
A be diyaariŋ, a be diyaariŋ baake.
A be diyaariŋ baake fay. But we wanted to open the line. In fact, you know, because, you know, President, you know, I have the president on my left, the vice on my right. So that in itself is, and we were talking about the president himself, President Barrow. So, President, looy jeexale, lan ngay tëjee waxtaan bi ci lu ñu doon waxtaanee? Xam naa ne dana ñëwaat next week, inshallah, ñu continuer jotaay ji. So it's the first edition. We look forward to, you know, people knowing about the program, and of course, we will sometimes open the line so people can call and let's hear their views as well. But on a final note, what would you also, your Comme noo koy waxee, sa njaboot bi, your family. Of course, there are some other people who have other views contrary to the way you are operating, which you of course know and you accept it. That's loyal. Nobody would agree all that you've been doing. So, but of course there are some agitations here and there. Am na ñi nga xam ne gisee nañ ne yéen, comme ni ngeen, da ngeen war a gën a taxaw xeexal driver yi, gën a, you know, am li ngeen di teg ci table bi pour ñoom ñu gën a gis seen bopp. But ci issue yi ñu waxtaanee tey, lan nga leen di asoo si taxawaay Transport Union ak of course tamit seen diggante ak nguur, wax naa ko léegi. So surtout, waaye by the way, Président Barrow, bi ngeen demee foofu, balaa may fàtte, loolu lan la leen wax bi ngeen ko awoote? Xam naa ne kontaan na le.
Kontaan na.
Joxul leen dara?
Man de.
Non, pour mu leer de, xam nga man fii moom.
Man musuma lekk xaalis, musu GTU. Government musuta lekk dërëm government. May xam nga live la nekk.
Waaw, waaw.
Live la.
Ñu ngi si live kay.
May président bi. GTU musuta lekk xaalis government.
Pour mu leer.
Pour mu leer. Man Omar musuma lekk xaalis government. Am record.
All right.
Musuma am trans government. The 900% of GTU fund is from members. 100%. Amuñ xaalis government, musu expect tamit.
Ok.
Leer na. Lu waxtaan bari na, waxtaan na as a family, as borom kër ak doomam yi, advice nañu ko, jox nañu courage, jox nañu motivation, jox nañu piece of advice, guide nañu, am na blessing bi, ñaanal nañu. Xam nga président moo ko ñaanal moom yaa si kaw.
Waaw, xam nga loolu am na solo. Comme fii transport la ñu waxtaan, duma ko challenge yu bari ci, waaye dina ñëw Good Morning boobu si laa ko mën a challenge yu bari ci waxtaan bi.
Bi suma plateforme, suma challenge bi.
Waaw.
Suma daf fi ñëw.
Bi moom mun naa koo nangu li mu wax, yëfi transport la seen, waaye amul problème. Waaye foofu su ñëwee si suba diwaan moom tamit dana am lu ma teg ci table. Waaw.
Moo ñett na fa nekk.
Waaw, Mr Referee. Anyway.
So lu ma bëgg a Lu ma bëgg a assure driver yi mooy la woon fa woon rek.
Thank you, President.
Dëgg, jëf jël. Du teel a ko commencé, dina ko matali. Nan déglu these all issues, inshallah. Dina work with all stakeholders, including Amadou, ñu solve ko.
All right.
Bi lu nekk dafa am yoon, dafa jaar yoon. So nañ proceed and protocol.
Inshallah.
Inshallah, su neexee Yàlla, we will do our part.
All right.
Inshallah. Waxuñ ne dina def leen de, ba dina bàyyi léegi si boo xam ne nii ku ñëw di nga fa fekk.
Inshallah. Jërëjëf Omar Ceesay, président bu General Transport Union, ñu ngi ko gërëm bu baax, di ko sant. Amoon mbégte bokkoon ak moom jotaay bi, waaye naka noonu Nuha Jabi nekk di second vice president of the same Transport Union, moom tam amoon mbégte bu baax a baax bokkoon ak moom jotaay bi. Ñu gom ne yéen ñu doon seetaan yi tamit gis ngeen si seen bopp, leer nu ngeen ci yenn yi nga xamante amoon ngeen ci lent lent ci lañ doon waxtaanee. Wax naa ne mbiri transport dafa yaatu. Tey mooy first edition of this programme, ñu launch ko fii ci Africa TV. Diggante Transport Union Africa TV lu yàgg la, du tey la tàmbale. Ñun yàgg nañ ci liggéey ak ñoom ci yu bari. Xam naa loolu lii dina ko gën a feddali ci collaboration boobu, incha Allah. Waaye tamit dinañ waxtaan ci yeneen ak yeneen ci mbiri transport. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant yéen ñu doon seetaan fu ngeen mënoon a nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ànd ak Africa TV. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm tamit team bu jàpp ci liggéey bi, Manga ak team bi, ñoom ñoo yendoo liggéey fele, waaye dellusiwaat fii ñëw def coordination bi, defar fii ba mu rafet pour programme bi mun a am. Hadi tamit ci control room, ci coordination bi ak gars yi, ñu ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Rendez-vous bi incha Allah next week lay doon, the same time, same place, fii ci Africa TV. Waaye fii ak boobu, ñaanal leen fanaan ak jàmm, di leen wax jërë ngeen jëfati, ba next week incha Allah. Bye bye.